Waaw, jotaay wax sa xalaat, ñu daal di ci nag tàbbi nañ leen ko waxe woon ci wàllu mbas mi ak na mu daal di dellu siwaatee, ñetteelu vague bi ñëpp di gàttandu ngir daal di koy xeex. Ci la bokk njàngatu sociologue Souleymane Lo mi jàpp ne autorités yi loi ba mu daal di teg ñoo ko njëkk teqi ba sax gëm mesures yu mujj dina xaw a rek métti. Beneen bi sax aju ci wàllu woowu ba léegi mooy ndaje yu yaatu yi ñu daal di amal yu ci mel ni tournée yi, ndax jotul ñu dakkal ko ci jamono troisième vague bu ñuy laam-laamee. Njàng meek njàngale mi, dogal bi ñu jël ci étudiants yi ñu dàq ak wàllu examen bi moo koy daal di tëj. Ñu daal di jël auditeur bu jiitu ci ligne bi, 77 097 74 00, 33 841 22 33. Ñu daal di jël auditeur bu jiitu. Allo.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam sëñ bi.
Maa ngi lay ziar, maa ngi tudd Mbaye Seck.
Mbaye Seck, waaw.
Maa ngi wootee.
Ñu ngi lay nuyu, Mbaye.
Waaw, dañ dëkk bu ñuy wax Selko quoi.
Waaw.
Waaw, mais mbas bi moom li ñu ci wax moom mooy état bi xanaa day def moom bu ko arrangé rek mu bu ko arrangé wul mu yokk, bu ko arrangé.
Ndax lan?
Ah, ñoom ñu ngi tourné seen i tournée boobu ba léegi. Takk ñu ay masque, defuñu dara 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 dara, nit ñi di leen gis. Léegi ñu dem toog ba mu neex leen ñu naa ay cas yi dafa yokkaat ak dugg na fii génn na fee. Loolu kay seen responsabilité la. Man de damaa jàpp ni dañoo programmé dara rek. Ñoom moom ni ñu doxee fi moom ñu naan leen parce que buñ programmé dara rek yokk cas yi. Mais nag baax na loolu, nit ñi defuñu de. Dañoo xamul ni ñu nii ñoo nekk seen kanam.
Waaw.
Mais nag ñun ñu ngi leen di surveiller di leen xool. En tout cas li ñuy wax ni moom ñu ko gëm bariwul quoi.
D'accord, waaw.
Yéegalee ko wàccee nii, question yi bari na ci trop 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 trop. Cas yi moom damaa yaakaar ne moom mooy loolu daal. Baax na.
D'accord, jërëjëf. Waaw, loolu mooy jàngatam sëñ bi, ñu jaajëfal ko Mbaye Seck. Ñu xaar keneen ci ligne bi, ñu jël ko diggante biir réew meek bitim réew, 77 097 74 00, waaye itam 33 841 22 33. Allo, allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Adama, na nga def Ndiol?
Waaw, maa ngi fi, waaw.
Alhamdulilah, ma ne ci affaire étudiants yi laa bëggoon wax.
Waaw.
Di wax ne gouvernement bi gannaaw mesures yi lu baax la. Xale yi ñi bu fekkee ne comportement la ñu am ci yoree Sénégal dañuy taal réew mi. Xale yoo xam ne saa yu feree rek yàq yàq da ngay loolu du nit. Bu gouvernement bi reculé, quelle que soit la pression, bu état bi dellu ginnaaw. Wasalaam.
Waaw, mu ngoog, loolu di jàngatam, jaajëfal ko. Xaar keneen ci ligne bi, ñu jël ko, 88 628 98 98, 33 841 22 33, 77 097 74 00.
Salaamaaleykum.
Keneen. Allo, waaleykum salaam wa.
Oustaz Adama, ñu ngi siyaar bu baax.
Ñu ngi lay delloo siyaar sëñ bi.
Alhamdulilah.
Waa kay.
Mbaa yéen a ngi ci jàmm baax?
Waa, ñu ngi ci jàmm kay.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah, waaw.
Man la Modou Sène.
Modou Sène, waaw.
Waaw, di wootee fii ci Pikine ginnaaw raay.
Yow la ñuy déglu, Modou.
Alhamdulilah, waaw, man na ci wàllu mbas mi laa bëggoon wax rek.
Ay ca, waa, yow la ñuy déglu.
Waaw, di wax ne daal waa nguur gi daal ak maanaam kilifa yi yëngu ci wàllum kër docteur. Waaw, ñu xaw a amul ragal yàlla bu baax a baax. Waaw, ñu ragal yàlla ndax wax dëgg yàlla daal. Problème mu mbas mi moom waroon nañ cee mën a am kersa daal pour man. Di fi andeete affaire deuxième vague ak troisième vague. Parce que déjà depuis le début bañ commencé di ko wax le 2 mars 2020 ba fii ñu koy waxee. Wax dëgg yàlla ñu baree baree bari ci askan wi mosuñu ko woon gëm. Kon su demee ba maanaam ñu def seen manigance yi fi am yëpp yëpp ay tournée économique ak yu demee ni pendant un mois Macky Sall nekk ci àll bi di tournée. Ba mu neex ko tey jii ñu bëgg a ñëwaat bi ñu gëmloo ay troisième vague daal, wax dëgg yàlla xaw a yab sénégalais yi lay doon daal ci sama gis-gis. Man daal bu ma sañoon daal ñu teg yooyu ci suuf daal te jublu ci farata yi askan wi daal. Jéem a xool luñ jàppalee askan wi daal, situation yu métti yi ci dëkk bi ñu jéem ci jóge. Moo gën daal ñu nekk fi ñu andi ay affaire troisième vague yooyu parce que nit ñi gëmuñu ko te xam na ne daal instant daal vraiment affaire corona bi moom sénégalais yi sonn nañ ci torop torop daal, wax dëgg yàlla. Maa ngi jégalu bu baax a baax.
Ok, jërëjëf, loolu di jàngatam sëñ bi Modou Sène. Keneen ñu jël ko, Assane ci ligne bi, 33 841 22 33 ak 77 097 74 00.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, sëñ bi.
Waaw.
Waaw, ñu ngi lay dalal.
Waaw, citoyen, benn citoyen Sénégal.
Waaw, citoyen, waaw, ñu ngi lay nuyu, waaw.
Man de damay ñaan Macky Sall rek ñu daal ngir Yàlla ak yeneen bi mu delloo si lii troisième vague, parce que moom mu ngi def tournée économique ba pare naan nit ñi def seen loolu mënul nekk. Mu dimbal nit ñi rek te Yàlla tax. Bu mu bokk ci élection, bu mu bokk fenn. Waaw, te préparé jël bagage am. Réew mi jàmm lañ ko joxe, nañ ko digal si jàmm. Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Ñu jëliwaat keneen ba tey ci ligne bi, ñu wëy Assane, 33 841 22 33, 88 628 98 98, 77 097 74 00. Keneen, allo.
Allo, waaw, sëñ bi, na ngeen def?
Waaw, ñu ngi fi.
Naka waa kër gi?
Ñu ngi fi.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Sylla, Sylla de woote.
Sylla, Sylla, waaw, ñu ngi lay nuyu Sylla, waaw.
Waaw, alhamdulilah, alhamdulilah. Maanaam ci njàng mi daal la bëggoon a wax quoi.
Waaw, yow la ñu déglu.
À partir de là daal, vraiment ñu mën a changer système njàng mi. Ci jàng yi jàngaloo xale yi bi def bac. Kenn bu kenn xamul ñëw def système formation professionnelle. Yaatu quoi, comme bu Kaolack bi. Mais chaque vraiment genre sans sacrifier rek ay benn benn ñoo ci génn jigéen ko. Dañuy def ñu def ay formation yoo xam ne dana amul sens daal. État bi daal war na jug daal vraiment ay formation yoo xam ni am na ñoo xam ne seen xel kii na daal, am na bëri na. Mais toppatoo wuñ ko daal, yeneen la ñuy def. Mais njàng daal doy na waar.
Ok, jërëjëf. Waaw, Sylla dafa mel ni dem na. Assane, loolu la amoon pour yëgle ko ci wàllu njàng meek njàngale mi. Ñu jëlaat keneen ci ligne bi, ñu woy biir réew meek bitim réew, 33 841 22 33 waaye 77 097 74.
Te duma ñaan, jàpp naa dootuma bàyyee.
Allo, salaamaaleykum.
Waaw, asalaamualeykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
El Hadj Adama.
Waaw, la béy.
Ousmane Sonko numéro 2 de, ñu gën maa xam ci Serigne Mor Niang bu Mbacke Bare. Maa ngi lay nuyu, di nuyu auditeurs yëpp, di ñaan réew mi Yàlla dolli ñu jàmm.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Yàlla tasaare jàmm ci réew mi. Xanaa ma yóbbante la ci chef de l'État rek, ne ko Mor Niang day nee na biir PDS nga nekkoon. Te démocratie toujours ma wax ne amul prix, loolu dama ko koy fàttali. C'est que moom li ko indi deuxième tour, Abdoulaye Wade ubbi bunt yëpp jox Ousmane Ngom mii ba pare woo ministre de l'intérieur bi, dem woo kii Cheikh, dama fàtte tur wi, na ko dama nga contrôler élection yi, Cheikh Gueye mu contrôler élection yi, boobu te am nañ ministre de l'intérieur. Démocratie toujours ma wax ne amul prix, chaque jour ma fàttali ko ko. Dama ko koy rappeler rek parce que xam na ko fi ko Abdoulaye Wade jaar la ci xeeti tàggat ya kii ci réew mi, ñëpp a ko gisandoo. Directeur, ministre de l'énergie et des mines, ministre de l'intérieur, premier ministre, président assemblée, numéro 2 du PDS. Ah Adama, yooyu ay nomba tànk yu jaar la de. Sénégalais yaakaar ko ba ne moom mu topp ci Abdoulaye Wade rek ba nekk président de la République. Na delloo si xelam te mooy ko sama gars yi, nee naa la biir PDS la nekkoon de, te parti socialiste la nekkoon, ñoo njëkk a yàq parti socialiste. Transhumé dem fekki Ablaye Macky Sall, ñëw ci Ablaye Wade yàqal ko ba pare daw dem ci Macky Sall. Tey jii Macky Sall moo fi des. Na góorgóorlu, démocratie amul prix. Tam wax ci Sénégal yi liggéey bi mu leen sasoon ni 1 million de personnes. Adama, billahi yow dëkk bi nii bo xar yi danañ bari de, waaye kenn du ko jënd parce que xaalis amul ci dëkk bi. Président bi na jóg, dëkk bi amul xaalis de, amul xaalis de. Te moytu ko transhumant yi muy jënd nii ak di débouté, ku nekk mu di ko jëlee naan des na Gloria ak des na meew, te bu paree dana ne suukar see des. Na xool bu baax li muy def, na góorgóorlu. Tànn daa métti te tànn nañ ko président de la République. Na góorgóorlu Adama, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di ñaan réew mi nag Yàlla dolli ñu jàmm.
Waaw, ñu daal di xaar keneen ci ligne bi ku ko wutu, 4 88 628 98 98, 77 097 74 00, bitim réew 33 841 22 33. Allo.
Allo.
Allo, waaw.
Sëñ naa def.
Allo.
Allo, naa def sëñ bi.
Waaw, maa ngi fi.
Ñu ngi lay nuyu lu bare bare bare.
Ñu ngi lay fay lu bari yooyu.
Abdoulaye di la woowee Dakar.
Ablaye, waaw.
Ndax dama la gis di wax ci wàllum mbas mi rek.
Barki Demba Ndiaye laa tudd émission Sidi Gueye.
Waaw.
Ku ci woote ne piqûre na premier piqûre vaccin bi mais amagul deuxième bi. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ku woote ne moom piqûre na premier vaccin mais amul deuxième vaccin bi. Mais da ngay waxe ni nañ piqûre ba pare te amul deuxième vaccin bi ngeen war a piqûre. Adama, nañu wax ne dëgg te yàlla tax, feebar nañ ko leeral mun leer. Nit ko mënoo leen a vacciné ba pare des na beneen vaccin, vaccin boobu bi ñu vacciné premièrement amuñu deuxième vaccin bi. Te kon naa ne troisième vague moom bu ko fi kenn wax, ndax lambar lambar politique beeg yëpp li suñu ne yëpp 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 bu fi kenn wax troisième vague, nañ ñu sarax ngir yàlla rek. Ñu lu ñu lekk lu ñu naan leen dal suñu toll nii. Macky Sall sonn nañ trop. La sant di la gërëm.
Waaw, mbokk moomu Ablaye nee na Ndakaaru lay woote moom it ñu daal di koy jaajëfal, ñu xaar keneen ci ligne bi ñu jël ko Assane ci jotaay wax sa xalaat ponk yooyu ñu jukki. Allo.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Adama, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Waaw, ñun de yàgg nañuy topp wax sa xalaat bi.
Waaw.
Waaw, yàgg nañ koy déglu lool. Yàlla dogal na tey ci leen mën a dugg. Di rafetlu ñu fi jaar, waaye di xam ne. Te nañ seet yàlla, réew mi métti na te nit ñi sonn nañ. Leeral sénégalais yi yenn ci seen bopp bañ xam li war ak li ñu war a def ba ñëpp xam ko, day lu jaaru yàlla toll nañ ci, àgg nañ foofu ci wàllu mbas mi, ndax ba mu fi duggee ba léegi. Ba léegi leeru ci bopp nit ñi. Ay waay, nañ yërëm nit ñi te seet yàlla ci li ñuy def. Te wax nit ñi li am ci mbir mi. Su teyee nga def lii, su ëllëgee nga def lee, su teyee nga def lee, yooyu baaxul. Ba pare léeg-léeg nit ñi jànkonte ceeg yu métti métti ci jàpp yi masque yi biñ ci daa jàppee, da nga daa gis ko jàpp tëj ko ci benn place bu yor lu mu fayee. Xanaa loolu wax ko mu jënd masque sax, wala nga ne publicité ne leen jënd leen masque yi daal di koy jox mu takk te dem. Waaye koo xam ne yorul dara lu benn junni nga jël 600 bàyyi ko mu dem di wëndeelu. Ak yooyu rek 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 bu ñu ko dee xool fu mu jàpp rek dina tax réew mi du dem fenn. Donc ñi nit ñi métti na lool, nañ xool lool bu baax nag. Ten bàyyi parloo gi ak wax di wax te yàlla tax. Yàlla ba ñu ngi jégalu bu baax nag.
Ok.
Man Aboubacar laa tudd, maa ngi jégalu bu baax a baax, Aboubacar Diouf laa tudd.
Jërëjëf Aboubacar.
Di jégalu ñëpp nag.
Waaw.
Di ñaanal ñëpp jàmm, yàlla na ci yàlla def jàmm. Man wax nit ñi rek. Li am rek ñu wax ñu ko. Laay war a.
Baax na, jërëjëf. Ok, loolu mooy jàngatam sëñ bi Aboubacar Diouf. Ñu xaar keneen ci ligne bi Assane, ñu jël ko ci auditeur wax sa xalaat. Allo allo, salaamaaleykum. 88 628 98 98 man ngeen fa jaar, 77. Allo allo.
Allo.
Allo, waaw.
Adama, waaw, man la laaj Fallou.
Waaw, si ñu ngi lay nuyu monsieur Ba.
Avant tout dama leen di ndokkeel ci seen fête bi. Allo.
Allo, waaw, yow rek la ñuy déglu Fallou.
Waaw, ma ne damay ndokkeel ci feetu Sud FM bi depuis presque bi maa ngi essayé dugg, mais affaire dafa xawoon a jafe trop.
Waaw.
Mais sax jokkoon naa ak kilifa bi ndokkeel ko, mais nag publiquement maa ngi koy soog a def.
Wax nga dëgg, waaw.
Parce que man Sud bi vraiment histoire Sud dafa xaw a lié tuuti ak suma histoire, xam nga. Vraiment ngi koy wax sax, ma ne le 1er juillet 1994 la ñuy ubbi Sud à Dakar. Man j'ai ouvert mon magasin à Dakar le 17 septembre 1994. Nga xam ne vraiment début Sud bi sama kanam. Vraiment par rapport ak bi boobu ba fii may wax ak yow, premier journal bi ñu defoon 6h45 ba du 6h45 bi tey bi fii maa ngi koy topp di ko déglu. Di rafetlu it tey lii ngeen def nii. Man j'ai essayé de ma dugg ci 628 bi, mais dafa jafe tey trop trop, xaw ma, je ne sais pas, technique bi dafa am problème. Mais daal maa ngi félicité dugal bi ngeen dugalaale benn numéro portable, daf leen di permettre ngeen am ay nouveaux auditeurs, te site bi pour ñëpp la. Donc am na ñoo xam ne ku def serveur vocal bi rek duñ mën a dugg. Waaye saa yoo defee beneen numéro wala nga def ci site rek, da ngay gis ay nouveau venant, te ñooñu dañu bokk ci site bi. Te wax dëgg yàlla, facilité la daal, ngeen ci bàyyi xel daal. Maa ngi koy félicité bu baax a baax, jërëjëf.
Ok, jaajëfal ko mbokk moomu daal di sargal Sud FM seen rajo ci anniversaire am bi wees. Ñu xaar keneen ci ligne bi itam ñu daal di jël ba tey ñëw ci jotaay wax sa xalaat bi ci ligne yooyu ñu daal di jukki, bokk na ci 33 841. Allo.
Allo, waaw.
Waaw, damaa coupé woon quoi.
Waaw, yow la.
Waaw, man la citoyen.
Waaw, aywa, yow la ñuy déglu.
Waaw, man de damay ñaan Macky Sall rek te yàlla tax. Na xool lu mu mënta nekk rek, lu mu mënta def, mu yërëmal askan wi. Parce que ñun Sénégal lañ ñam. Sénégal lañu yaakaar. Buñ demee bitim réew dina liggéey. Suñu réew la. Waaye ñun dañ ko ñaar, ñun ndaw yi, ñu àndal suñu xel, ñu àndal suñu dal. Ñu respecté suñu ñaari waajur, ñu fonk leen. Fonk kilifa diine, kilifa. Yow mi Oustaz Adama, kontaan naa ci ay Macky Sall nañ na xalaat bu baax baax baax. Ñun suñu liggéeyul duñu am lu ñu fay location. Duñu am suñu liggéeyul duñu am lu ñu jàppale suñu yaay, suñu papa. Ak lu ñu def suñu njaboot. Ñun dañu ko ñaan rek ñëkk ak teraanga. Man mi di wax ak yow, 2012 ba léegi moom laa àndal. Waaye na xalaat bu baax ndax man am naa ay mbokk koo xamante ne sës man dafa ma mere ngir moom. Te man ndaw laa. Li may wax ak yow ni maa ngi 30 ans. Maa ngi sant yàlla bu baax. Man donc maa ngi ñaan Macky Sall ak mbokkam yëpp. Nañ dimbali te yàlla tax waa ñu liggéey suñu liggéey. Suñu réew la ñu am, jàmm lañ ko joxe, jàmm lañ ko delloo si jàmm soobee yàlla. Incha allah rabbi. Maa ngi jégalu ci kàddu gi nag, képp ku mu tuus ak ci man la. Képp bu dee noonu la xamante ne yàlla la.
Waaw, ok. Kon nag Assane, ñu daal di joxe xibaaru match Italie Espagne. Italie mujjee na ko daal di nag gagné ci série tirs au but 4 bal ci 3. Kon Italie daal na rek qualifié ci wàllu nag final bi. Ñuy xaarandi nag Angleterre ni ki ëllëg. Ñu jël keneen ci ligne bi. Allo, waaw.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Adama Ndione.
Waaw.
Taximan la booy Jolof Jolof.
Ñu ngi lay nuyu Boy Jolof.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi ci jàmm, waaw.
Kii nag ay auditeurs yu bees lañu, du auditeur 88, tey 77 la.
Waaw, am na solo, waaw.
Ñoom Alaaji Xaye gi ñu ngi leen di ñoom ñëpp.
Waaw.
Di ñaanal bu baax a baax monsieur le président de la république Macky Sall, yal na ko yàlla jàppale bu baax a baax a baax. Ñu ngi leen di félicité yéen tam, yéen waa Sud FM, ci anniversaire bi ngeen doon def barki démb. Man taximan laa, léeg-léeg nga yab ay clients yoo xamante ñu ne ma jàppal ma Sud FM, yàlla xam ne loolu moom gis naa ko ci leen boo leen waxee ñu nag ñu ne la c'est la rajo de la qualité. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax, yal na yàlla jàppale leen.
Amiin yaa rabbi.
Beneen bi ci des, Adama.
Waaw.
Vague nu mu tudd, troisième vague bi ñu wax ni ci Sénégal. Man damaa jàpp ne la responsabilité elle est partagée. Am na ci opposition bi, am na ci pouvoir bi, am na ci Sénégalais yi. Sénégalais yi ñoom, ma njëkkee ci Sénégalais yi. Boo seetee du ko tàmbalee ci man, daanaka boo seetee amul léegi kenn kuy takk di masque, ñëpp dañoo bàyyeeku léegi. Ak mouvement yi nga xam ne moo fi jotoon a am, ay M2D ak 23 juin. Ak xewi ngénte yeeg ak ceet yooyu yëpp ci la. Ak itam monsieur le président de la République Macky Sall, waxtaan wax ne waxtaan wax dëgg ca la de. Moom tamit tournée économique yi nga xam ne moom la doon def fan yëpp yëpp yëpp, moom tamit ci la de. Donte moom la ñuy défendre nag, teewul nag bu ñu defee naka sudul namit dañ koy jam baaram niñ ko comme ni ñuy jamee baaram opposition bi tamit. Kon maa ngi ñaan sénégalais yi, man daal gis naa ba seet, seet naa ba seet daal, affaire comportement daal moo ko fi mën a dindi.
Li ciy pexe?
Comportement sénégalais yi na rafet rek, na baax rek. Respecté mesures barrières yi rek. Raxasu ak gel. Takk sunuy masque. Man jàpp naa ne xëy na buñ ko defee, man damaa jàpp ne docteur ñoom ñoo ñu gën a kawe, seen wax moo gën a kawe sunu jos, comme kon dañ koo jàng xam ko. Man damaa jàpp ne bu ñu respecté seen kàddu rek, yàlla sunu borom mun nañoo dimbali ba ñu génn ci feebar bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Baax na, jërëjëf mbokk moomu. Kon ñu xaarati keneen jël ko ba tey ci ligne bi, Assane. Ñu wëy ci jotaayu wax sa xalaat bi ñu nekk, bokk na ci. Allo.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, sëñ bi.
Maa lay siyaar, na ngay day?
Waaw, ñu ngi sant yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Tabarkalla.
Waaw, mesure barrière bi ma ne gars yi mënuñu ko respecté. Sëñ Adama.
Waaw.
Man ko gars yi vraiment dañoo sonn ci affaire de corona bi quoi. Waaw, mesure barrière moom instant bi man de sama bopp mënu ma ko respecté vraiment.
Ndax lan?
Waaw, comme que kilifa yi mënuñu ko respecté, man vraiment duma ko respecté de. Ko waxee nii sax, bu ñu demee woon ba léegi nii ñoom ni ñuy doxalee du doxee noonu quoi.
Waaw.
Waaw, li comme li nit ñi doon wax naa affaire de politique la rek. Daa mel ni day bëgg a doon dëgg quoi.
Parce que Macky Sall mënut a tourné wër Sénégal gi yëpp, ñëw ba toog ba pare, bëgg a dugalaat affaire de politique di troisième vague pour tere gars yi dem def tournée quoi. Gars yi bu ñu xoolee ne affaire de politique la, loolu mënoo leen tere de. Waaw, gars yi moom fi ne toll nii moom yeewu nañ moom, jàng nan, ñoo gën a yeewu si Macky Sall. Bu dee affaire de politique tax mu koy def moom.
Mais docteur yi itam wax nañ ci de.
Ah.
Ma ne docteur yi ñoom it wax nañ ci de.
Mais docteur yi bu nee wax te ni mu waroon wax Macky Sall, loolu moom du am benn njëriñ, seen wax du am sens. Ndayu mbil yi nga xamante ne mooy tax feebar bi moom la ñu war a wax ni ko yow yaa tax feebar bi. Waaw, buñ bëggee nit ñi comme ñoom exemple lañ, ñun dañoo war a roy ci ñoom. Léegi ñoo war a joxe bon exemple quoi. Waaw, mais instant bi ñu toll nii man moom vraiment duma ko respecté moom. Waaw, loolu rek laa amoon lu ma doon wax.
Waaw, loolu di xalaatam. Kon ñu daal di yemale fii jotaay bi, waxtu wi dab nañu la Assane wax. Xam naa ñu ajandi ko ba yeneen jotaay ci wàllu wax sa xalaat. 22h Habsa Elimane Wane dina dikkaat ci xibaar yi ci yaatal ci kàllaamay tubaab. Di jaajëfal bu baax a baax Assane Thioune mi ñu àndaloon ci sottandikukaay bi. Muccug biti ak jàmmu biir, gudd fan ak wér, wér la am ak mën ak fekk ak tal. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Jërë ngeen jëf.